Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ñoo leen ko diggoon tombek ngeen namoon ko doon ñu ko laaj. Mu ngi nii, Sëriñ Abo Diop, surtout sëñ Massamba Diop Samb, namoon ngeen ko dëgg la, ndax demoon ca Baytullaahil Haram, ñibbisi waat na, mayaat ñu émission. Moom Sëriñ Abo Diop, bëri nañu génn, waaye buñ ne le marabout de Ousmane Sonko, xel yëpp ci moom lay jëm. Lu waral lool nag, jëfam la, waaye wax ji nga xamante ni yàgg naa àddu sénégalais yi, nekk boroom xam-xam, nekk nitu Yàlla, doon na ko, waaye tamit itam jëfe xam-xam ba réew mépp xam ko ci. Muy sëriñ boo xamante ni réew mee ko jox bopp jamono ji. Mu am nag lum ñu yàgg a wax ne Ousmane Sonko ku mànduwul ci ay mbiram, nopp woo ci, jëfoo ci lu baax, métti métti at bi duñ ko génn te doo ci gis loolu, te doo ci gis conséquences yi. Mu mel ni li mu waxoon dañ cee toll, ndax général Moussa Fall, Antoine Diome, ñoom ñaan ñëpp lenn la ñu bëgg mooy génn réew mi faju ji. Ki leen ko xañ mooy njiitu réew mi jamono ji, téye seeni passeport. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi ak fan lañ jëm ak loolu. Mu mel ni biñ koy wax dañoo fàttaliku le 15 juillet, meetingu Yewwi Askan Wi. Coow laa ngi tàmbalee jug, ndax Yewwi du tas, ndax seen meeting bi du meetingu meeting dong. Waaye li ñu seetlu mooy heure bu Yewwi Askan Wi wootee meeting, coow li jug, manifestation la sax lay mujjee, ndax duñu am autorisation. Loolu lépp dinañ ci wax, ndax Macky Sall génn na bërki démb ne du déposer troisième mandat. Loolee waral xel yépp maasoo ne Ousmane Sonko lay nëgg, lay waajal ndëgg sërëx, ndax sax Ousmane Sonko mi muy waaj a piégé dina ko permettre loolu, ndax nee nañ sax élection du am 2024. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak Serigne Abo Diop mi nga xamante ni réew mi ngi ko doon xaar, yaakaar ko. Balaa boobu dañ koy bàyyi mu Serigne Abo Diop mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Serigne bi, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Maa ngi tàmbalee samay kàddu ci alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala haadil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawir ridwani wa tamkin. Maa ngi nuyu mboolem jullit, nuyoo ba gën a rafet te gën a yell ci diggante jullit ak moroomam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen fay nuyoo yéen waa Allô Sénégal, sama mën naa ne sama site préféré, ndax ndeysaan seen liggéey bu rafet ak sawar ci yaatal aw yiw. Di sant bu baax ci jataayoo ak yéen. Jataayoo sax laay wax, ndax sama jataayoo ak yéen, li may wax waxtu wu nekk rek, lenn rek moom moo di sabab bi, te moo di li ma Yàlla sédd ci xam-xam, ma fas ci yéene dimbali képp koo xamee ni tane naa la ca. Ndax ku nekk li Yàlla def ci yow ci nga mën a dimbalee sa morom doomu aadama. Te damay faral di wax ni ñu bari ci doomu aadama yi bari na lool fu ñuy am yaakaar ak xam-xam, dema dem ba yegg fa, lu ci bari lan fa doon yaakaar duñ ko fa fekk. Te ndegam Yàlla may na ma ay xam-xam yoo xam ni jafe-jafe yu doomu aadama bi mën a nekk fii ci àdduna, Yàlla may na ma xam-xam yoo xam ne mën naa ko caa taxaw ba addunaam bépp baax. Kon lii warteef te responsabilité ci man moom moo di ma taxawu ca doomu aadama boobee bu agsee ci man. Te jàpp ne bu ma ko deful rek, responsabilité la boo xam ne bu ëllëgee dinaa ko layoog saa borom subhanahu wa taala. Te loolu moom moo di waqifuhum innahum mas'uluun, wala sax nga ne summa la tusalunna yawma isin anin nahim. Kon ma jàpp ne xam-xam bi Yàlla def ci man responsabilité la boo xam ne dama cee war a taxaw képp koo xam te ne naa la ca. Moo tax daal maa ngi sant bu baax ci jataayoo ak yéen. Namoon ñëpp nag weer wu tedd wi ñu nekk ak ayaami mahdudaat yi ñu weesu. Waaw, ñaanal nañu ñëpp, ñaanal nañu ñëpp wax dëgg Yàlla ca dëkk bu sell boobu. Di ñaan sama réew Yàlla dolli fi jàmm. Te incha allahu taala rafet naa ci njort, ndax man saa bu ma génnee bari na lu ñu war a waxtaane tey ji Mouhamadul Amin, waaye nañu jàll ba ci biir waxtaan bi.
Nañu jàll ba ci biir waxtaan bi. Te ku yàgg a seetlu sama jotaayante ak moom xam ni boroom xam-xam la. Moo tax dañuy jaar ci bunt bi comme ni mu ko yàggee wax. Seet man de nee naa ci réew mi gisuma ci kum ci yamul, ndax seet gi muy seet du samay wax, waaye ñim ci jëflanteel jaaree ko ci man, jaaree ko ci ñeneen ak ñeneen ak ñi gis ci numéro am sax woo ko.
Baal ma, duma la dagg.
Waaw.
Duma la dagg. Damay faral di wax ni daanaka seet rek la ñu koy tuddee, waaye man li may def du seet, gis gis la gis. Li may def du seet, gis la.
Gis.
Damay faral di wax ni njàqare yi doomu aadama mën a toll, jafe-jafe yu mu mën a toll, maanaam bu ñëwee bu ni ma sëñ Abo damaa toll sàngama sàng jëru ko na ne ma sëriñ Abo damaa bëgg nga seetal ma rek.
Waaw. Jeex na.
Lim may wax naka fas ci xolam, tifli ko ci teng loxoom, fata teng loxoom yónnee ma. Man fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna, maanaam man boo fataa sa teng loxo yónnee ma, billaahi dinaa la leela lépp lépp lu nekk ci yow ci gàllankoor ak lépp lu koy saafara. Boo amee sarax yu gën ci yow ma tegtal la ko. Danaa ci ñëw mu gën a leer.
Waaw.
Xam nga alquranul karim def ni waatul buyuuta min abwaabihaa, lu nekk dee leen ko jaare ci buntam. Te jàpp naa ne njàqare nit ki bu doon am néega seet mooy bunt bi ñu koy jaare. Xanaa xamoo ne Mouhamadul Amin bare na ñoo xam ne gàllankoor ya ñu nekk la leen ko teg ban cee dugg dañ koo seetut. Mën naa doon lu nekk, mën naa doon rab, mën naa doon ba ci dugg ci soxna sax wala kër wala daaba jënd war waay yooyu yëpp. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon daan ni ñett yooyu maanaam gaaf daf cee nekk.
Waaw.
Moo tax doomu aadama bu ci dugg na ko seet. Moo tax gis nga seet lu am am solo la. Mbaa xam nga ni benn aayaa ngi nii boo xamante ne si war naa tax lu doomu aadama bi dugg mu seet ko. Aaya boobu mooy bi suñu borom di wax ci suuratul Baqara di wax ni wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Doomu aadama bi amaana sax mu bëgg loo xamee ne loo lii muy bëgg gënut ci moom, amaana itam mu bañ loo xam ne loola muy bañ moo gën foofu ci moom. Loolu soriwut borom xel yi.
Waaw.
Xam na ne bis bu set ñu jàkkaarloo nit mu bëgg loo xam ne bëgg-bëgg bi sotti ba kanam des. Bis bu set ñu jàkkaarloo nit am may bëgg-bëgg bëgg sotti rek, maanaam mu commencé tawat.
Waaw.
Commencé tawat wala lam yoroon yëpp commencé yàqu. Loolu mën naa doon ci jigéen, nit takk na jigéen dugg ci jigéen rek ay mbiram yëpp commencé yàqu, nekk ci tolof tolof. Kasaalika jigéen am na lu nekk dugg ci góor itam kasaalika. Nit mën naa jënd suuf.
Waaw.
Loolu moom ci xam-xam boo xam ne soriwut suuf ñaare ak yu bëree bëri yoo xam ne seet daal moom mooy lépp. Yàlla nag li mu teg ci aaya ba dañ wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun, Yàlla xam na te yéen xamoo leen. Xam gi mu xam nag ci la xamale ñenn ci ay jaamam. Te loolu moom moo di wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamalal leen boppam. Yàlla nag xamal gi ñu xamal boppam moo di man xam-xam bi may seete maa ngi leen maa ngi koy wax nag mu leer naa ñi.
Waaw.
Ku ma fay duma la seetal. Man sama xam-xam dama koo tërbiyewu, damaa jàng alxuraanul karim ba wattu ko, bind ñaari kaamil, yaakaar ne noppi naa ci njàng. Ndekete tàmbaleegu ma 11 at tërbiyewu naa ko xam-xam. Àgg naa sax di layal ay nit Yàlla seenu ëtt ngir ñu jox ma xam-xam. Kon man sama xam-xam faruma ko, bokk ak seet yi ngay gis ñu naan la ay jëlal numéro ak yooyu, déedéet. Man ci teng loxo laay seete. Moo tax nag maanaam képp ku ma jot loo yitte joo mën a am nee ma sëriñ Abo maa bëgg nga seetal ma rek. Man ci teng loxo laay seet, doomu aadama mën a nekk ci àdduna mën na koo fata yónnee ma ko.
Nga wax ko.
Wallaahi loolu moom weesu naa ko. Loolu weesu naa ko. Ñaari daanaka mënumaa ñaanal nit te defalu ma ko. Te gis nga nag seet.
Waaw.
Man daanaka du ma bëgg sax di wax seet ndax ñu ndeysaan ñu bare bare jamono ji ak jamono ni mu doye ni mu yàqoo. Te xam nga Yàlla jamono dafa jagadi te mus sa jag te faw muy jagadi. Ndeysaan foofu sax laay dugale ñi nga xamante ne si dañu am yaakaar ci ay nit da bay dem di ñaanlu ci ñoom, surtout ci wàllu seet, nañu xam ni ñuy dem. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na ñiy njabar, maanaam ñi nga xam ne ci béjjën ak i xaaw la ñuy seete, maanaam ak i petaaw. Yonent bi nee na Yàlla rëbb na ñu koy def ànd ak ñay dem ci ñoom. Te nee na nga dem ci ñoom ñu wax la rek nga gëm ko, da nga toog 40 fan yoo xam loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Loolu nag wal xiyaasu billah. Kon seet am na solo, waaye nag xool leen borom xam-xam yi nga xamante ne si ni xam-xam yi ni jëfandikoo lu Yàlla gërëm la.
Mais sëñ Abou am na loo xamante ni.
Mbaa xam nga ni Mouhamadul Amin.
Waaw.
Man waxuma la sax maanaam ci seet.
Waaw.
Ci laa xamee ban yoon laay jaar ngir ñaanal nit ki.
Ci seet gi.
Ci seet damay wax xam-xam bu yéeme boo xamante ne si ne man xëy na ki waaye ki may musa topp benn yoon rek.
Waaw.
Man xam na li ma Yàlla sedd. Gis nga dafa am lu ñuy wax rawxaan, waaw, tabixa.
Waaw.
Nit ñi ñeent tabixa yi faaw ku nekk Yàlla sédd la ci benn. Muy tabixa suuf wala ngelaw wala sawar wala ndox.
Waaw.
Ñeent ñooñu kenn bokk ak sa morom yoon wu nu jaar ngeen ñaanal la. Tey jii nit ki ci misaal mën naa amee tabixa sawara, nga ñëw nga yëkkati ndomba ga gën a baax wala cangat la gën a baax jox ko ne ko am, billaahi mu jëfandikoo ko di gën di dellu ginnaaw.
Maara day taal.
Moo waral nga gis nit naan la nit di takk jaaro ba sonn, takk sangu ba sonn te du mën a gis benn njariñ ci boppam. Fekk la fekk xëy na sax lim takk mën naa baax de, waaye moom gënut ci moom. Parce que tabixa nit ki maanaam dafay suyee ci ñaanam.
Waaw.
Ci misaal am na tabixa boo xam ne bu ko nit ki amee faw sarax rek mooy defal mbiram. Xanaa xamoo ne nit ki sarax rek mën na saraxe sax ay mbiram tëju. Xam nga saraxe ngir Yàlla moom tëjul kenn, waaye saraxe ngir sa aajo Maanaam day tëji mbir.
mu tëju.
Ci misaal nit a ngi saraxe lu koy lor ba tàyyi te xamu ko. Ci misaal mu gàtt ak gàtt rek ñu ngi tëj yi nga amee rab ñu naan la saraxel soow. Kooku da ngay gën a neexal rab bi, waaye kooku rab bi tàggu mukk. Kooku da ngay gën a neexal rab bi waaye du ànd ak yow mukk ba ilaa yawmi diin.
Dafa am solo. Te gis nga, mbaa xam nga ne nit xamum saraxam rek def ko. Am na ci ñoo xam ne, ci misaal, ñeenti tabixa yooyu, am na ñoo xam ne xalwatu mooy defar seen mbir. Am na ñoo xam ne ismullahi ahsam mooy defar seen mbir. Am na ci ñoo xam ne bind jox leen ñu takk. Am na ci ñoo xamante ne si ne maanaam sarax rek boo leen ko digalee, bu ñu xamee seen sarax, seen mbir baax.
Mais ku xam sëñ Abo da nga koy xam ci wàllu xalwatu, ndax li muy dugg xalwa dafa bari, li muy indisponible dafa bari trop. Ñu doon wax ci wàllum xalwa tax ndax nee nga xalwa mooy jaamu Yàlla bi gën a mag ci jaamu Yàlla yi.
Waaw, xam nga man daanaka man nag wax dëgg Yàlla dëgg la, li may wéet moom dafa bari. Maanaam ñiy jëflanteeg man, maanaam xam na ni man li may wéet day bari lool. Loo ma koy faral di wax sax samay jotaay lu bari. Waaye nag du saa su ma wéetee rek xalwatu. Léeg-léeg damay nekk ci lintikaaf sama digg ak sama borom. Maam lintikaaf mooy loo xam ne jaamu Yàlla kese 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 moo ko tax a jóg. Sama digg ak saa borom la. Waaye xalwatu moom maanaam sama digg ak yitte doomu aadama bi, maanaam loolu moom ñaare li ma koy def bari na, waaye yenn jamono la ëppee. Te xalwatu itam du ku nekk laa koy defar. Xalwatu ku yar ku Yàlla narta dimbali du ma la ko defal. Mbaa xam nga ni li ma gën a jaaxal mooy, bokk na ci li ma gën a jaaxal, nga ni nit ki ni ma man de sëñ bi defal na ma xalwatu te gisuma njëriñ sama bopp. Billaahi wal quraan. Xam nga ñaan dafa yéeme. Ñaan sirru bi nga yor lu mu baax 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 ak loo ko yàgg-yàgg def, boo ko joxee nit ki da ngay wokkiru ci Yàlla. Waaye xalwatu nag moom boo ko dugalee nit ki da ngay jàkkaarloog jëxërën jëxërën, ngay jàkkaarloog yi mu war a am, yi ko war a kii ci àdduna yëpp. Moo tax xalwatu doonul lu yomb de. Xalwatu ba balaa ma koy defal nit ki damay xool nit ki mat mat sëkk ci côté yëpp. Xëy na ku mat sax yombut, waaye koo xam ne daanaka am sama xel dal na ci moom lool ci wàllu yëpp, ma door koo taxaw, parce que du ma ko taxawoo koo xam ne ay mbiram nërta baax ci àdduna. Mënul nekk, mënul nekk. Ah, bu dee ci wàllu ismulaay ahsam, xam nga Yàlla def ni walillahi lasmaul husna fadduhuhu biha, am naa tur ya gën a rafet, woo leen ma ci. Xam nga tur yëpp tur Yàlla la, waaye am na ay tur Yàlla yoo xam ne ni ki tey jii ni naan la boo jullee julli gii am nga yoolu ku julli nangami at. Ni ki tey jii bisu xarafa bi jàll rek, yonent bi ne ko woor woor nga lu mel ni maanaam kafaara nga bàkkaar 2 at. Xam nga bis yooyu na muy mel ni tur Yàlla, tur Yàlla yëpp ay tur Yàlla, waaye dafa am tur Yàlla yoo xam ne Yàlla du ci gàntu mukk mukk mukk. Loolu nag ñenn ci ay jaamam la ko xamal. Ñu ni wax nit Yàlla yi. Yàlla dimbali ma ci, boole ma ci ñoo xam ne dama leen a tërbiyewu ba ñu yëkkati xam-xam yi ñu yoroon jox ma ci. Wallaahi mu doon ay ismullahi, turu Yàlla yoo xamante ne du ma toog mukk ci sijaada, day ànd ak nag ay sarax. Waaye du ma toog mukk ànd ak waxtu wi ma ko war a def. Defal ko nit ki te yitte jëm ja bëgg saafara wut. Loolu moom Yàlla def na ko. Yàlla séddu nañu tur Yàlla yooyu ñu tërbiyewu ko ci nit Yàlla.
Mais xam nañ ni itam lu la yomb la loolu muy wàllum ubbeeku, ubbi nit nim la yombee yéem nañu ñun tamit, ndax bëri nga ci bunt.
Man xam nga li ma Yàlla suturaale, dama xam yoon bi may jaar ngir ñaanal doomu aadama. Ci misaal, xam nga maa la doon leeral ci seet. Ñi xam seen tabixa dafay suuf ak ngelaw ak sawara ndox. Te ci misaal tabixa nit ki bu doonoon sawara, xam nga ñeenti xeetu rab yi, xam-xam bu xóot laay wax. Daanaka ñi seen ñi aggut, waxuma ñi seen alliwoo, nit mën naa tafsir Alxuraan sax te du ko xam. Gis nga nit ñeent yi ñoo am, muy nit ak jinne ak malaayika ak rabu àll yi. Ci misaal loolu moo dëppoo ñeent tabixay doomu aadama yi: ndox ak sawara ak suuf ak ngelaw. Ci misaal tey jii maanaam nit ki tabixaam bu doonoon maanaam ndox, maanaam tey jii kooku faw li ëpp pour mu maanaam pour ay mbiram baax faw mu rendi mala saraxe. Parce que lan moo tax tabixaam bi doon ndox, te Yàlla mi ngi bindee ndox, maanaam mala yi nga gis Yàlla mi ngi leen bindee ci ndox. Wallahu xalaqa kulla dabbatin min maa. Maanaam nga xamante ne si ni Yàlla mi ngi bindee rabi àll yëpp ci ndox. Bu doon ci jinne nii, maanaam bu doon maanaam souvent ñi seen rawxaan doon sawar ñëpp dañu amee rab, rab bu soxor bu doy waar. Loolu itam am na sarax bu koy génne. Te lan moo tax ñuy amee rab? Mooy Yàlla dafa bindee maanaam jinne ci sawara. Wa xalaqal jaanna min maarijin min naar. Waaw, xam nga li ma la wax.
Xam naa ko de.
Xam-xam yu xóotu xóot la yoo xam ne ni maanaam Yàlla daf lay dimbali nga am xam-xam bu wóor, xam fi ngay ñaanal ja. Man Mouhamadou Lamine, man damay sant Yàlla ndax damay faral di wax ni ah, wa amma bi nihmati rabbika fa haddis. Maa ngi koy wax sama jotaay bi mujj. Damay dollee sant Yàlla sax laay wax, waaye wallahi Yàlla may na ma xam-xam yoo xam du ma am ci nit 10 guddeeg benn te ay mbiram ubbi ko wut.
11 jours mu ubbeeku.
11 jours laa wax, du ma ko am ci nit te ay mbiram ubbi ko wut.
Ci yoon yi nga koy jaar.
Waaye déggoo li ma la wax, Mouhamadou Lamine, yow loolu umpale woo ko. Tey jii damay sant Yàlla ndax bare na ñoo xamante ne si ni ci wàll yëpp nag, maanaam bu ñu demee bay dimbali ay doomu aadama ci seen famille, doon seen ndeyjooru famille, Yàlla ci sama xam-xam la ko jaarale. Am na ci ñoo xamante ne tey jii Yàllaa tuddoon dina ñëw àdduna de, waaye Yàlla sama xam-xam la ko jaarale, ndax seen waajur tolloon nañ foo xam ne xëy na yaakaaroon na ni mënuñoo amati tu tànk.
Mais sëñ bi, da nga ko tudd rek sama xel dem ci ngóora. Doon na feebar bu sonal sénégalais yi, surtout góor ñi. Ci lekk gi la, rab yi la, wala lan moo waral ngóora manqué jamono ji?
Waaw, xam nga man Yàlla daf ma defal li may faral di wax daanaka, li may faral di wax lu baree baree bari, li may faral di wax lu baree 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 bari. Gis nga ci wàllu kattan, Yàlla li ma ci sédd, man joxewuma ci sunguf, joxewuma ci reen. Lu ma liggéey ba noppi la, gisoo moo nekk nii, man maa ko liggéey ba noppi, liggéey naa ko ba noppi. Maanaam innal quwwata lillahi jami'an ak wa yasidukum quwwatan ilaa quwwatikum, ñaari aayaat yooyu laa koy liggéeyee. Wallaahi bu ko nit ki jëfandikoo ba muy faatu dootu ñàkkati kàttan. Ndawal nag bu góor nag lañ koy booleel.
Boo koy boolee togg ko lekk.
Dama la koy jox nii rek nga jox ko, maanaam ki ko soxla da koy yónnee nii rek. Waaye wallaahi bu ko jëfandikoo dina am kàttan ba mel ni ku toll ci 25 at, ba muy faat dootu ko kii, dootu tàggaloo si moom. Ak lu ko mën a gàllankoor nag laa wax, lu ko mën a teg. Lenn kay laa mënta garanti ni kii mooy judd goo xam ne nit ki da koo tëlawaale, Yàllaa ko def noonu. Waaye gi nga xam ne da koo dab ak nu mu ko mën a dabee su ko jëfandikoo. Déggoo li ma la wax, maanaam tële gi dam nit ki ak nu mu ko mën a dabee laa wax de. Na am 99 at sax laa wax. Su ko jëfandikoo Yàlla ko defal ko tawfeex. Kii de sunguf du reen, defuma ci sunguf, defuma ci reen, maanaam daa la jun bind daa.
Waaw.
Xëy na nag mbind mu yombut. Moo tax daal luñ liggéey ba teg la, ku ko soxla boo woote bu soobee Yàlla ñu leeral la ni muy demee. Waaye gis nga ci wàllu kàttan, dafa bari nag yu nekk ci suuf yoo xamee ne xëy na bu weesoo sax jamono yi, comme jamono ni mu bindoo ba tax nit ki di ko gaaw a ñàkk. Waaye rab da koy waral lu bari. Fi ne nii ñu baree bari ñoo xam ne seen ban sàkkara nam tolloon day faral di dellu. Day faral di dellu laa wax de, waxuma néew kàttan, parce que bu dee ballonnement mën na sax def néew kàttan. Waaye ñi seen sa awra jotoon bay dellu ba xam ne ñoom seen awra mi ngi jëm ci gàtt. Ne leen Yàlla defal tawfeex ñu jon ma. Am na ci loo xamante ne si ne mënuma koo leeral ndax alxuraanu karim laa tiim nii, waaye comme xam-xam la. Moom damay daal di leeral li wérte wóor daal.
Sëñ bi, dama dégg ni këyit da nga ko mëne lool. Waxuma sax këyit, mais ñi nga xamante ni dañoo ne bitim réew am ay jafe-jafe, ci foo mënti nekk am ay jafe-jafe, lu ñu laal du sotti, lu ñu dugg échec, sëñ bi.
Mooy doomu aadama bi am gàllankoor rek.
Waaw.
Gis nga damay faral di wax ni gis nga am réew du dox, place du dox, jëmmi nit ki mooy dox. Jëmmi nit ki mooy dox laa la wax de.
Nit kay dox.
Ki baraana lool lu muy lijjanti lool te sotti, la ko teg gàllankoor ca jëmmam la. Gis nga nit, maanaam ki nga xamante ne si dara mënta taxaw ci loxoom, alal du fekkante mukk, yaakaar ju tas la dëkkee am.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ak ñi nga xamee wàllu def-def daf leen a jàpp ba seen yaram di diis, parce que souvent def def saa bu jàppee nit ki yaramam day faral di diis, loolu moom noonu la bindoo. Même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam falax ak naas ba mu wàcc ngir dindi ko jabar, maanaam yaram bi dafa diisoon gann ba mënta yëkkati benn cër.
Waaw.
Lu gudd la waaye kon ñu leeral yëpp. Nga xamee ne jabar moom fu mu nekk ci nit ki yaram bi dafay diis.
Waaw.
Kasaalika ba ci rab, ñi nga xamante ni rab daf leen a tëjee lu nekk, même ku leen bëgg a dimbali sax loolu du sotti, ñuy yàqule seen wàllu alal ak fépp fu nu dem ba am fa yaakaar rek seen yaakaar commencé tas. Ñooñu ay gàllankoor la. Man bu nit ki ñëwee li may njëkk a def dama naan ko fasal li nga ma bëgg a wax ci sa xol, nga ne ma sëñ boo dama bëgg nga seetal ma. Ma ne la nangam laay seete, nangam laay seete, bàyyil nag, bàyyil baa defal la ko ba sa xol sedd. Nga door a teg loolee sama loxo. Xanaa kon Yàlla may na ma xam-xam de. Wala may wóolu sa bopp. Waaw, am na ci loo xam booy waxee noonu sax da ngay faral mel ni luy xaw a ndamu ndamu te demewul noonu. Mamadou Lamine.
Mais ak cant la rek.
Maa ngi seereel Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla def na fi xam-xam bu nekk, maanaam li ñuy wax batoota ak batuwaaru muusra, du ma fi nekk sax di lim ci xeet xam-xam yooyu. Maanaam Yàlla dama cee may mayin woo xam dafa jéggi dayoo. Déggoo ma de.
Waaw.
Dama jàng alquranul karim ba wattu ko laa la wax de.
Waaw.
Bind ñaari kaamin, bind ñaari kaamin ba yaakaar noppi naa ci njàng 11 at tërbiyewu naa ko xam-xam. Amul lu ma ci dajut.
Dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko ci xam-xam, looloo tax réew mi safoo ko.
Du may faral di wax.
Waaw.
Waaye damay faral di wax ni li wér te wóor mooy jamono Yàlla bind na ko jagadi te du mos a jag. Moo tax ñaare lépp loo gis da nga gis ñu ca nekk ñoo xam ne bokkuñ ca. Waaye ndeysaan da nga gis koo xamee ni dafay yàgg sabab lu ci ñaan lu nekk mu sonn ko te taxul mu gis ci boppam benn njariñ. Loolu dafa bari lool ñu may jàmbat lu mel noonu.
Waaw.
Waaye maa ngi yëkkati sama loxo di ko seeral Yàlla ak alxuraanu karim gii di wax ni fu waay mën a dem ñu jox la lu nekk ni la takkal sangul te taxul nga gis sa bopp benn njariñ ba tax nga jàppoon a toog. Maa ngi lay tàllal loxo di la wax ni la laa taqnatu min rahmatillah, bul naagu mukk ci yërmande Yàlla.
Na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma. Fenn rek laa ko teg.
Waaw.
Moo di xam-xam bi ma Yàlla dénk te ma tërbiyewoo ko ci ay nit Yàlla ba seen xol sedd ci man, ñu yëkkati ko jox ma. Lu ma 9 at ak nii ma yàgg cee taxaw yi doomu aadama ba Yàlla di ma ci suturaal.
Macha Allah.
Ñu mel noonu yàgg a dajeeg ñoo xam ne xëy na sax léeg-léeg ak dëppale mën naa bañ a am seen mbir, wala sax xëy na lañ leen wax daa nekkul ci ñoom. Ba tax tey jii ñu jaare fa nar a bàyyi ñooñu, maa ngi leen di tàllal loxo di leen wax ni leen waa jële laa taqnatu min rahmatillah, nanu ñëw ci man. Yomb maa jot nag, maa ngi alerte képp koo xam ne itam am nga ci man yaakaar ba woo ma téléphone, maanaam ma ni la ci seet laay tàmbalee, nga yëkkati sax seet jox ma ba nëpp bëgg maa boole karre karre. Loolu moom maa ngi ciy dogal ngant ñëpp, ndax lu waaye gàtt gàttum xel xam ni yow rek amoo ci man yaakaar. Xam nga bu ma sañoon koo xamante ne si woo nga ma jotuloo ma, nga bàyyil ma vocal te xam ne dinaa yegg si ci yow, ndax man dama bokk ci sëriñ si nga xamee ni ay secrétaire yooyu du suñ mbir. Bu ma sañoon ko am yaakaar ci man danga may jotoo sa bopp. Waaye nag wax dëgg Yàlla, lu waaye tuuti gàtt gàttum xel xam ne man su ma toogee ñi may toog ñi may toogal ci misaal bu yi ñiy toog kenn ci mbooloo kenn xamul nu toll. Ñu ko ëpp fuuf di ma woo lu toll noonu, damaa mën a jël téléphone bàyyi ñi toog. Loolu gàtt nit waru ko mën a gàttaalam xel. Ci misaal 100 nit toog, 1000 nit di la woo, da ngay jël 1000 nit ñi bàyyi ñi toog. Léegi moo tax képp koo xam ne woo nga ma jotoo ma, bàyyil ma vocal ci kattanu Yàlla ak mbaa xam dinaa ci yegg si diglu ko incha Allahu taala, du noonu.
Mais sëñ bi, sa waa ji Ousmane Sonko mi nga ni woon ku ko laal laal laalaake.
Yàgg naa koo wax, du benn at du ñaari at.
Waaw.
Daanaka.
Yaa ngi bëgg a yàgg ak moom daal.
Gis nga moom ci moom Ousmane ci jëmmam.
Waaw.
Leeral naa ko te xame na ko nii.
Waaw.
Waaye ci gàttal rek wax naa sama émission, sama jataay bu nekk ñaare daanaka dinañ ma ci laaj.
Waaw.
Waaye Ousmane li biddiw bu kawe yàgg na ma gis nga te ba noppi Yàlla itam def mbiram ci moom.
Mais général Moussa Fall ak
Déggoo ma leeral la ni la.
Waaw.
Waxuma la général Moussa Fall de.
Waaw.
Ñoom ku ci dund sante ko Yàlla.
Nga ni ak Antoine.
Déggoo li ma la wax. Man dama yàgg wax sama émission, maanaam toog naa fii carrément, toog naa maanaam Sénégal gi yëpp jàkkaarloog man. Ma interpellé Samba Sall, ndem si Yàlla ji, Yàlla na suuf woyof ci kawam.
Waaw.
Lu leer nañ ma te xam naa ne jot na ca.
Waaw.
Ndax wóor na ma ne jot na ci wax ja. Am naa yu leer nañ ni jot na ca. Waaye ndeysaan dégguma woon jamono ya ma doon wax. Kasaalika ñi fi jaar itam noonu laa waxee ak ñoom ba ci maa xam Jàllo.
Maa xam nga ni ko.
Waaw, leeral na lu baree bari leeral naa ko. Gis nga Ousmane barki dem rek ci Macky Sall mii moo ma ni ñi koy gën a fexeel.
Waaw.
Billahi allazi laa ilaha illa huwa xayruhu, ñëpp ci seen kaw lay këppwaat. Sama émission matagut yaakaar naa 5 fan ayu bis. Lan laa waxoon? Xul siiroo fil ardi fansuru kayfa kaana xaaqibatul mufsidina, fansuru kayfa kaana xaaqibatul mukazzibina, kayfa kaana xaaqibatul zalimin. Nga xamante ne si ni mooy tooñkat yeeg yàqkat yeeg fenkat yi, te yooyu yëpp dafa dajee ci ñoom. Xoolal naka la ñuy mujjee. Parce que koo xamante ne si ni Ousmane moom lu waay gàtt gàttu xel fii ci Sénégal nga xam ne kii Yàllaa ko def nii mu ko def. Ci gàttal rek.
Waaw.
Bu ma ci dee waxee damay waxee àll. Waaye li wóor te wóor moo di gis nga.
Waaw.
Man xamila saalihan fali nafsihi. Waaw, kon maanaam ñoom seen wàll rek la ñuy jël. Gisaguñ dara nag.
Mais Macky Sall ba mu.
Maanaam njiitum réew laa ragalal lool. Macky Sall.
Macky Sall mel.
Wallaahi maa ngi koy ragalal. Samay émission na seetaan samay jataay. Dégg naa ci lu nekk, na seetaan samay jataay. Wax naa ci waxati ci. Wax naa ci waxati ci.
Mais bi mu déposé, bi mu nee du dem troisième mandat.
Bi may wax ci sondeel bi lan laa ci wax?
Sondeel bu cher la moom.
Sondeel bu yéeme yéeme ba ma koy génne lan laa waxoon, lan laa waxoon ba réew mi waaj a yëngu, lan laa waxoon ci Macky Sall?
Nga ni bu mu tax nga taal ko de.
Du ma ci delluwaat ginnaaw.
Nga ni bu Macky taxee nga taal sondeel bi nag.
Ay.
Baadu day daw laal li.
Daanaka ni Mouhamadou Lamine bu ma duggee foofu sama émission dina yàqu.
Mais troisième mandat bi nga xamante Macky Sall daf ko rejeté, bàyyi ko, ñu bëri nee nañ dëgg sërëx la ndax dafay piéger Ousmane Sonko bañ ñoom ñaar ñëpp ñu dem, wala tamit élection sax nata am 2024.
Nga maanaam Macky Sall moom bu sañoon ñëpp bokk sëb Sonko. Sonko rek.
Sonko mooy déranger.
Maanaam lii du sama kàddu tey. Ba may génn, ba may door a génn ci xalwatu ci ma gàmmu, xam nga 10 fan yooyu njëkk ci gàmmu. Yàlla def ay at at dama koy faral dugg xalwatu. Koo xam ne ak jaamu Yàlla sax sama digg saa borom duggaluma ko doomu aadama. Ba ma ci génnee sama yoon bi jàll laa taxaw. Boobu màggal Tuubaa day door a weesu. Ma ni képp koo xamante ne suñu patriote la wala nga yaakaar ne réew mi mën na baaxee Ousmane Sonko, say boo nga jug def loo man ngir maanaam mu mucc ci Macky Sall ak ñoñom, parce que yitteem jëpp Moo ko gàngooram mooy fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Ñu dox tuuti nga gis ñu ubbi dossier mag moom ak Mbaye Niang, du sama maam ba ma naan ko Mbaye nangam Mbaye Niang. Maanaam ñu doxaat tuuti, ngeen gis maanaam dossier Adji Sarr. Maanaam dossier yi yitteelu leen, maanaam yitteelu leen de, parce que dëgg gi ci am. Xëy na du ma ne sax dëgg luy niroog maanaam folklore li ci am. Si joxe na maanaam ki génn na kii ba noppi, waaye ñoom ñu daal di defaat recours maanaam pour mën a teg ko 2 ans ak yooyu, maanaam mu bañ a bokk ci élection yi rek mooy seen yitte. Waaye leen rek laay xam. Macky Sall. Wallaahi wal quraanil hasim, bëggal naa ko jàmm loolu moo ko njabootam. Xam nga nee na du bokk ci élection yi. Waaye man bokk naa ci ñi nga xamante ne si ni mbaa xam nga ni bokk naa ci ñi nga xamante ne si ni réew mi mën na mujjee ci loxoy armée.
Nga ni?
Waaw, bokk naa ci.
Balaa 2024.
Ma ni bokk naa ci ñi gëm bu baax ni réew mi mën na mujjee ci loxoy armée. Maanaam di may faral bu may dee dégg ñu naan élection yi 2024 di joxe sax date ay retaan dafa may jàpp.
Ndax date yi ñuy joxe gëmuñu ko ñoom.
Wallaahu taala alam, Yàlla day moo xam, waaye nañu dem ba 2024 ba xam ndax da nga fa gis élection am déet.
Mais sëñ bi, buñ poussé tuuti.
2024 laa la wax de, jëmmi 2024.
Waaw.
Xam nga ci avril, février la ñu wax wala avril?
De février.
Février la ñu wax.
Waaw.
Léegi jëmmi 2024 laa la wax de.
Waaw.
Ah, nañu dem ba xam.
Ci année bi yëpp.
Yàlla daa may te yéeme loolu te mën a soppi mbir. Ndax ñaare nit danay gis ci mbir ci mbirum biir, maanaam xëy Yàlla sax soppi loolu, waaye nañu dem tuuti.
Mais sëñ bi, meetingu Yewwi Askan Wi, ñu bëri ñi ngi xaar coow am ca wala leen am ca, ndax boobu ba léegi Yewwi Askan Wi ñoom ñi ngi wàññeeku seen biir.
Moom boo bëggee dégg dëgg.
Waaw.
Maanaam sax ci man wax, maanaam xilmul xaqiiqa laay waxee.
Waaw.
Maanaam ñaare seen mbir sax du ma ci faral di wax. Boo xoolee sama interview yi, Yewwi Askan Wi néew na ci lool. Parce que man Ousmane ci jëmmam dama ko yàgg a wax ni ko maanaam na bàyyi xel ni ñu baree bari ñi ànd ak moom ci zahir nii amul kenn koo xam ne bëgg nga ko ci.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, ñu baree bari ñi ànd ak moom ci zahir amul kenn koo xam ne bëgg nga ko ci. Ana ña nga daan gis?
Khalifa Sall, Barthélémy Dias.
Khalifa Sall ak Ahmed Aïdara, ñoom ak ñoom ñëpp.
Ba ci Ahmed Aïdara.
Ñoom ñëpp, te tey jii ku ci nekk li nga am c'est grâce à Sonko. Daanaka du ma ciy wax. Moom ma may tooñ ak Babacar Diop. Waaye gis nga, Ousmane Sonko de, Yàlla miy bind bind na président ci moom.
Ousmane Sonko président.
Billahi allazi la ilaha Yàlla miy aji bind ji laa la wax de.
Dina ko doon fii Sénégal. Waaw.
Bind na Ousmane Sonko ci maanaam ci jë Ousmane Sonko président.
Bu bañ a yàqamti dana ko doon.
Yem foofu laa yem.
Sëñ bi, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo, waxtu wu nekk ñi nekk ci wàll wi nañu ragal Yàlla te bàyyiwaat xel seen borom subhaanahu wa taala. Ndax boo gisee waxtu wu nekk may tàggatoo loolu, dafa bari ñu may woowe fu nekk naan, dafa bari ñu may woowe fu nekk naan sëñ Abo de jëflante naa sëñ diw, jëflante naa sëñ diw. Waaye ma leen di faral di wax ni maanaam ku ci yaakaar ni daf leen a nax rek, naxu leen, seen bopp rek la ñuy nax. Ndax ku nekk da nga wér ak sa borom ba yaakaar ni yow rek la bindoon. Te gis nga maanaam àqi doomu aadama bi ak moroom, yoonu Yàlla nekku ci. Moo tax doomu aadama yi nañ maanaam yi yëngu ci wàll wi nañu bàyyiwaat xel loolu, maanaam seen digg ak seen borom ci ñi ñuy jëflanteel. Bu ñu lekk dërëmub doomu aadama bi mukk ci ak neen, maanaam lépp lu ñu wax ni mën nañ ko rikk na doon noonu man. Ndax borom bi nee na yéen ñi gëm Yàlla, li ma taquluuna maa laa taf'aluuna, lan moo tax ngeen di wax loo xam ni mënoo leen ko sax wala sax du ngeen ko def. Loolu daal maa ngi koy dénk ñu nekk ci wàll wi te dolliwaat ragalaat Yàlla seen digg ak seen borom. Boo gisee may waxee nii, man daf may tiis, man nangul naa képp ku Yàlla may. Waaye léeg-léeg ndeysaan bu ma doomu aadama yi am yaakaar di jot naan ma sëñ boo jaar naa nangam ak nangam, sama yaram day xaw a daw lool. Bu ko defee rek maa ngi leen di wax ñu indiwaat seen xel te xam ni kullu nafsin bimaa kasabat rahina. Ah, ku nekk li nga jëf muy sa digg ak doomu aadama ak lu nekk, loolu rek ngay fekk sa bàmmeel. Loolu daal maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Ah, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, yal na Yàlla dolli defal leen tawféex, ndax man maa leen taamu. Site internet mat nay junni junni fii Sénégal, waaye nag seenu bëgg tasaare lu baax moo tax ma sawar ci yéen, wax dëgg Yàlla.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, du ma ko wax benn, du ma ko wax ñaar yoon, damay dëkk ci di leen ko wax ne leen Serigne Abo sama sëriñ la, di nit ku baax, di nit ku Yàlla may, waaye nag di nitu Yàlla, di borom asraar, di borom xam-xam, di nit ku yiw. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.